Combat Modou Lo ak kan?
Combat Modou Lo Balla Gaye numéro 2.
Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2.
Modou Lo Siteu, Balla Gaye 2 Siteu.
Waaw.
Ci seen jour combat buñ ci présenté Modou Lo ak adversaire bu mu la bett.
Ban adversaire?
Mooy sama problème.
Modou Lo de bu bëggee lu yomb, parce que man Modou Lo dama seetlu ne sax mbër la mu bëgg lu yomb. Dafa bëree ba daan roi des arènes, bëggut a jël benn combat risque. Modou Lo benn combat risque la fi bëree, mooy contre Boy Niang. Kooku rek a amoon sansu daan ko ci doole ji, ci gàllaaj bi, ci caay-caayu mbëree bi ak ci déglu conseil. Ama Baldé moom caga bu tasaaroo la rek, ku ñëw jox ko butéel mu sangoo, xamut boppam. Su amee combat lay entraîné di nax boppam. Doomi Fallaye taxut a daan kenn. Kooku mënta daan Modou Lo fii ba junne fan. Den koy nax naan ko Ama yee mbooloo am na ko, mais mënta daan kenn. Yàlla daw ku mënta taxaw ñemewoo bëree dóorante doo daan. Yàlla daw mënta daan kenn.
Mais dafa mel ni yow li ngay wax ci combat wu Balla Gaye, li nga waxoon ci combat wu Zarko Sa Thiès, moom ngay waxaat ci combat Balla Gaye Siteu.
Siteu du taxaw. May ma loolu man jëm ci Modou Lo, man bu ma tardel ci Siteu, man mbër muy taxaw laay wax. May ma lii léegi dama la bëgg a wax ne Modou Lo mën na ragal Tapha Tine jàpp ko duma ko mu dem ci Sa Thiès, parce que Modou Lo ak Sa Thiès du taxaw ak Sa Thiès de. Da koy ndax da koy daan jël bu sedd guy. Comme gis nga ni Sa Thiès mënee Zarko, gis nga ni Sa Thiès mënee Zarko ba daan Zarko, noonu la Modou Lo di def Sa Thiès sans doute. Man buñ doon bëree tey ma am 100 millions ci Modou Lo laa koy teg. Léegi nag gëm naa ne combat bi mën na taxaw, ndax Modou Lo dina laaj xaalis bu seer, dana am coow te day daan Sa Thiès.
Ah.
Sa Thiès amul patience bu daan Modou Lo, amul doole bu daan Modou Lo, amul rapidité bu daan Modou Lo. Ni ko Eumeu Sène daanee la ko Modou Lo di daanee. Waaye Tapha Tine du la may dara ci bëre, loo am ci moom yaa koy jëli, te Modou Lo pare tout a jël risque ci làmb ji. Modou Lo ni Zarko mën, maanaam ni Sa Thiès mënee Zarko la Modou Lo mënee Sa Thiès. Bu ñu daje woon Modou Lo da koy lekk. Xam nga Modou Lo wax na leen benn wax te du ngeen ko déglu, daf ne diggante Ama Baldé ak Boy Niang, Ama ci gën a neex a bëreel. Nit ñi foog ne caaxaan la, mais combat Ama Modou Lo moo gën a yomb. Combat Franc ak Ama moo gën a yomb. Mais Boy Niang 2 ak Eumeu Sène kuñ ci jox Franc nga daan. Mais lii di Sa Thiès, lii di Ama Baldé, junne combat ñoo Franc mënuñoo daan Franc, parce que dafa mbër yoo xam ne la leen di daan boo ko defee rek defoo sa mënin. Sa Thiès pour mu daan Modou Lo faaw mu tey tey du mëninam. Mook Zarko rek bi Zarko defee quatre appuis bi mu koy dooraat dóor na ko ba ginnaawam gi jàkkaarloog Zarko. Boo ko defoon Balla Gaye dee nga, boo ko defoon Reug Reug dee nga, boo ko defoon Modou Lo dee nga, boo ko defoon Boy Niang dee nga. Doo xool biti bi muy dóoraat ndongam bi wan na mbër mi ginnaaw. Donc bu Sa Thiès teeyee mëninam day wàññeeku, te bu mëninam ku sa mënin wàññeeku doo daan Modou Lo. Modou Lo kana kana ko daan? Bombardier ak Balla Gaye. Nan la ko Bombardier daanee? Ci mëninam dafa bóof ci kawam. Nan la ko Balla Gaye daanee? Wax dëgg Yàlla da koo mën daan ko. Balla Gaye mën Modou Lo. Wax jooju bëgguma muy sori, waaye gis nga Sa Thiès bu ñëwee rappam rappam gii mu nekkee, kërëng kërëng gii mu nekkee, Modou Lo day or ba ngoon mu lekk ñaari tàndarma, naan meewam, jàng alxuraanam, fekk ko ci géew bi daan ko dem julli ji timis, du ko tardé. Waaye gis nga Tapha Tine Modou Lo, Modou Lo ca lay amee problème, parce que Tapha Tine gudd na, rëy na, am na doole te day dóor. Te ponkal mu taxaw ne dooma daan comme Modou Lo mënu cee daan Siteu, du ci daan Tapha Tine. Balla Gaye xadar gi mu am ak taay beeg doole bi ak fam denc Tapha Tine moo tax fu mu ko fekk daf koy jàpp ñuus daan. Balla Gaye musta daan Tapha Tine, da koy ñuus daan, musu koo daan. Bu kenn wax Balla Gaye daan na Tapha Tine, daanu ko, da koy ñuus daan. Modou Lo mënta ñuus Tapha Tine, waaye mën na koo daan.
Lan ngay tëjee angle ci combat Balla Gaye numéro 2 Siteu nga xam ne seen premier.
Lu Maanaam lu ñaaw, jëf ju ñaaw la.
Waaw.
Fekk moom la muy xalaat gën naa ñaaw loolu.
Romb na li ñaaw li.
Waaw kay. Boo xoolee bi mu njëkkee toogee rek, dafa wax ne 7 ans lay def.
Waaw.
Dem France, dem fu nekk, wax fa ne man 7 ans laay def, damaa wàññi sama mandat.
Waaw, 5 ans lay def.
Waaw, 5 ans laay def, 7 ans laa am, mais maa wàññi sama mandat.
Waaw. Waaw.
Di ko ndamoo, ñoom ñu ndamoo ko ba dana ñu nag nit ñi xalaat ci moom lu bon, dañ ne ah sa waaye daal daa bëgg a bàyyi ba mbir mi jege rek mu ne waa APR nee nañ man maay candidat bi, wala mu ne naa lay yu mel noonu.
Waaw.
Léegi moom li muy xalaat mooy bis bu jegee du moom danaan bëgg naa ko, waaye conseil bi ñoo bañ, maanaam ñeneen la koy taqal.
Waaw, ñeneen la koy soo jox.
Waaw, bi régime bi daanoo, ñoo Ablaye Wade mu ñëw, ñu bari dañoo jàppoon ne day yóbbu Karim Wade ci justice, ñu àtte ko, mu def ay recours am, ñu def yépp ba xool ba xam lan la jël ak yu mel noonu.
Waaw.
Mais mu daal di dekkil kiri yi nga xam ne li mu doon xalaat moo gën a doy waar li nit ñi xalaat.
Waaw.
Mu dem dekkil loo xam ne Ablaye Wade sax fekk na fi bu jógee fi ak Abdou Diouf kenn dekkilu ko, daalu ko am.
La mu waaw, laalu ko woon.
Léegi nag ci loolu moom mu song Karim Wade, ñu ne kon xam naa li mu bëgg mooy da koo bëgg a yàq crédibilité am ba su demee élection du mën a Karim du ko mën a gañe.
Waaw.
Ndeke moom li muy xalaat gën naa ñaaw loolu. Moom li muy xalaat mooy naa ko génn réew mi te bu mu bokkati ci ay élection,
Ok. Naa ko génne réew mi.
te bu mu bokkati ci ay élection.
Ok.
Moom chaque jour rek li may wax, boo xalaatee lu ñaaw lii la bëgg, li muy xalaat gën naa ñaaw, moo gën a ñaaw loolu moom ngay xalaat.
Mooy gën a ñaaw li nga xam ni moom ngay xalaat. Waaw.
Léegi bi ñu demee ba Khalifa Sall commencé di wër def doxantu turam, nemmeeku turam boobu mu tudde woon ko moom ba xaw ma.
Waaw.
Léegi moom mu daat koy indil ay problème, ñu jàpp ne Khalifa Sall, ndax boobu Sénégal miinul woon ay élection diw du bokk, loolu Sénégal xamu ko woon.
Waaw. Waaw.
Ay Moustapha élection 2000 ñoom Moustapha Niasse ak Tanor ak ñëpp a bokk.
Waaw.
Élection 2007 ñoom Idriss Seck, amul ay diw du bokk, amutoon ci élection avant moom amul woon.
Waaw, amu ci woon, waaw.
Kon dañuy xalaat ne bee jàll na, mais Khalifa moom li mu bëgg mooy Khalifa comme moo téye Ndakaaru, day fexe da koy humilier, wane daa sàcc xaalisu Ndakaaru.
Waaw.
Bu ko defee bu demee ak moom élection mën a gañe Ndakaaru.
Waaw.
Fekk ne li muy xalaat gën naa ñaaw loolu, mooy da koo bëgg a tëj ci kaso bi pour du bokk ci élection yi sax boole ci.
Ah. Ok. Loolu la gën a muy xalaat lu ñaaw.
Loolu gën a ñaaw. Waaw kay, nit ñi nag daal di def ko daal di yéegal seen xalaat nag, xam ne kii jikkoom mooy ku ñëw doo bokk élection.
Ku ak a ñaaw xalaat. Waaw. Ok.
Ñu dem ci élection présidentielle, Ousmane Sonko am 15%. Mbooloo mi topp ko, discours bi baax, ñëpp nangul ko.
Waaw. Waaw.
Sénégalais yëpp ñi ko même ñi ko faral xam ne objectif am mooy kii bu mu bokk ci élection yi ñu jëm.
Waaw.
Ñëpp ko teel a xam moom avant dara di xew, avant benn dossier di xew, ñëpp xam ne du bokk.
Waaw, gars yi xam nañ. Xam nañ ni bu mu bokk.
Li mu yéene du mu bokk, lépp la xel yëpp dem.
Ok.
Fekk li muy xalaat moom gën naa ñaaw loolu sax, mooy li may xalaat mooy parti bi sax bu fa kenn bokk dama koy tas.
Ah.
Ki xam ne moom yéegal na niveau bi moom.
Romb na.
Romb na fu ay bokk.
Romb na. Romb na. Romb na kii du bokk waaye parti bi bu
Romb dama koy tas, maanaam foofu la egg.
C'est vrai, waaw.
Léegi nag ñu dem benn mu téye mu desal ñu benn.
Waaw.
Mooy ne ah man de mandat moom
Waaw.
du ma bugga wutaatuma beneen mandat, troisième mandat.
Wutaatuma beneen ba, waaw.
Wax ko fépp, wax ko.
Waaw.
Sénégalais ne ah xam naa daa bëgg a bàyyi ba mu egsi rek mu ne damay bokk awma candidat.
Waaw. Waaw.
Fekk ne li muy xalaat gën naa ñaaw,
Gën naa ñaaw.
mooy daa bëgg na beneen mandat mais sans élection.
Waaw. Bëgg na.
Bëgg na beneen mandat mais bëggulaat élection, sans élection. Nga xam ne wut na, jéem naa wut ñu naan am na ñu naan sax am ñu naan sax dégg wutut troisième mandat, mais wut na ko de, mais da ko wut amu ko, mais li mu ko wutee mooy sans élection.
Abo nee na ma rey.
Waaw, troisième mandat boo xam ne du am élection.
Sama dé.
Boo xoolee même candidat bi mu sampoon sax, ñu naan ah candidat bi da ko d'accord ci moom, da koo fal ba noppi di ko réccu, xam naa dina ko fakkastal ci élection yi.
Waaw. Waaw.
Fekk li mu xalaat gën naa ñaaw lool.
Sama dé.
Dama ciy dugg de.
Ay
Damay dugg ci waxtaan wi de.
Abo kenn nekk na li muy xalaat.
waaw, gën naa ñaaw lool. Li muy xalaat mooy jiiñ ko ger tëj ko ci kaso bi.
Waaw. Sama ndey abo dama ne li ngay wax na dëgg de.
Am candidat boppam.
Waaw, fekk gën naa ñaaw mi ko.
Te candidat boppam la.
Waaw, léegi candidat boppam
Xalaat boobu.
Abo yegg la.
sax da koy jiiñ ger. Waaw, te jamono ji mu koy jiiñ ger sax, ah mi ngi denc ancien ministre de justice boo xam ne ger nañ ko 50 millions ba mu xam ko.
Waaw. Waaw.
Waaye di ko jiiñ ger rek pour bëgg ko fekk li mu xalaat gën a léegi kooku.
Waaw, sama ndey.
Waaw, léegi kooku nag bu la wooyee ci dialogue, bu la wooyee ci dialogue, da ngay xam ne moo tax bi Diomaye waxee ne am na lu muy def ci suuf, nit ñi am na lu ñu xalaat, waaye xam ne li muy def ci suuf gën naa ñaaw loolu li tax président di ko wax.
Waaw, waaw.
Waaw, léegi téye sa gën naa ñaaw boobu. Téye na.
Waaw, li Diomaye di wax de mi ngi koy def ci li président Diomaye wax, mi ngi koy def ci suuf. Li nit ñi xalaat xamul li ku nekk xalaat nga, mais du loolu de gën naa ñaaw loolu, ndax loolu la ñu wan. Léegi kooku bu la wooyee dialogue doo wuy ji.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu la wooyee benn dialogue doo wuy ji.
Waaw.
Wuuteeg ku mel ne Ousmane Sonko ak président Diomaye, xam ne bu jëlee Ousmane Sonko moom daanaka nit ñi luñ xalaat ci moom loo xam ne day def nii lu rafet rek, li muy def gën naa rafet loolu.
Waaw.
Nga xam ne ab safaanam la, bokkuñ.
Waaw, dëgg la.
Élection yi bi mu nekkee maire bi, nit ñi dañ doon, waaw, nit ñi dañ doon wax naan moom Dakar moom Ousmane Sonko bu doon keneen day dikk jëlal ko boppam nekk maire bi moom ci jëmmam.
Oh, wax nga dëgg, diamétralement opposé. Waaw.
Waaye xam nañ ne du ko def, moom da koy jox ci waa Pastef rek, parce que loolu mooy gën a rafet.
Waaw.
Fekk li mu xalaat gën naa rafet loolu sax, ab opposant am la koy jox, maanaam koo xam ne adversaire am la.
Opposant la, wax nga dëgg, waaw. C'est vrai, wax nga dëgg. Ah oui.
Ñu dem bi ñu dem kii, même bi mu élection présidentielle dañu wax naan bu bokkul ci élection yi dana ko jéem a kii, dana def nangam, bu demee ba jaaxle doo ko def candidat.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fekk li mu xalaat moom gën naa rafet loolu, mooy def na vidéo def candidat ba dem doo ko def di ca kaso ba.
Waaw. Waaw. Waaw, wax nga dëgg de.
Nga xam, waaw, nga xam ne moom kaso ba bu, waaw, nga xam ne bu génnul woon ci kaso bi sax def na vidéo ba teg fi, bu doon sax masha Allah dañ subhanallah dañ kaa sànq sax, def na vidéo bàyyi fi tourné wut naa beneen candidat, xam ne gën na.
Maanaam contraire lañ. Waaw. Def na vidéo moom defal ko, waaw.
Biñ demee ba war a tas élection yi nga xam ne moom bokkul recours tey Sénat dikk na ci décret bi Macky Sall jëloon pour tas Sénat, rejeté ko.
Waaw. Waaw.
Mais gis nga biñ dugalee recours pour rejeter décret boobu, mu xam ne bu amee élection yi day fomm, nit ñi dañuy jàpp ne moom loolu de dina ko bëgg ndax bi moom yoonam du ci nekk.
Waaw. Waaw.
Fekk moom li muy xalaat gën naa rafet loolu, nee na bu kenn dem di ñaan loolu.
Waaw. C'est vrai, ah oui.
Waaw, léegi nag ñooñu bu ñu la woowee ab benn dialogue boo wuy ji, boo wuy jiwul dof nga, parce que ñoom chaque jour dañuy bàyyi seen intérêt boo seen mandat mais.
Wala waaw, bokkul. Dëgg la. Waaw.